Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, yéen lay waxal, yéen mbokki taalib yi ak mbokki jullit yi. Maanaam di wax nag ci diggante ñaari sëriñ soosu ñu invité woon ci télé yi bu yàggut, muy ku jigéen ki ak ku góor ki. Du ma jaar ci seen tur parce que awma droit jaar ci seen tur, waaye ma di leen xamal ne leen yéen tax ngeen deru sëriñ si yàqu, tax ngeen tegatuñ sëriñ si fenn. Ndax ñàkk fayda mënta weesu nga doon kilifa, réew mi yëpp di la bàyyee xel, ay gone yu ndaw invité leen, ngeen di xasante ak a weerante ak a waxante lu ñaaw. Loolu mën naa ñàkk parce que tey fii ku fi wax dara mu am, Yàlla la neex. Journaliste bi muy bii su ngoonee liggéeyam lay def, kooku ku ne xam na ne liggéeyam loolu la laaj, kon ci droit am la nekk. Mais yéen yéen a war a maîtriser seen bopp, xam yéen ay kan, xam valeur bi ngeen am, parce que ay nit a topp seen ginnaaw. Kenn ku ne da ngay ñaan, léeg-léeg mu am, léeg-léeg du am, mais nga wax loo xamante day am, léeg-léeg du am. Naagu baaxul. Fii ku fi wax mu am rek, Yàlla la neex. Ku def ñaanal nit mu sotti, Yàlla la neex. Bàyyi leen seen dënn yi ngeen di fëgg di naan yéen la te du yéen. La bëy lekk bay bajantu moom la xar lekk ba pare toog këram. La bëy lekk moom la xar lekk ba pare ne mu toog te kenn xamalu ko dara. Ñu leen ëpp xam-xam doo nga fi nekk, gën leen a gis loo xamante du ngeen ko gis, xam lu ngeen xamut. Kon lii ngeen di def nii, di jaay kenn ku ne di fëgg dënam di wane ne nii laa mel, loolu amul njariñ. Respecté leen seen bopp, respecté leen seen bopp te xam yéenay kan. Nit da ngay am valeur, sëriñ day am valeur. Yàq ngeen deru sëriñ si, tax ngeen sëriñ si kenn tegatu leen fenn. Sëriñ bu jóg yaa ngi wax, yaa ngi naan nangam nangam, di fëgg sa dënn, yaakaar na yow a te du ngeen fi lenn. Ku wax mu sotti, Yàlla la neex. Bàyyi leen seen ñàkk fayda gi, tax ngeen ñëpp ñàkkal fayda sëriñ si. Sëriñ si amatuñ valeur. Sénégalais yi dofuñu, nelawuñu. Nit ñi xam nañ, xàmmee nañ, xam nañ ñi yor mbir mi ak ñi yorut mbir mi. Caaxaan baaxut, caaxaan baaxut. Ba leen xasante bi. Sëriñu ñaankat moo fi gën a soxor. Boo nee kan moo gën a soxor ci àddina, wool sëriñu ñaankat, ndax kenn bëggu ci morom ji. Ku sañoon tey sa morom yaa ngi am problème, ku sañoon yàkkamti nga ba sa morom am problème. Sëriñu ñaankat yu am daayira di daje doon benn amut, gisuma ko man. Ñëpp dañuy am daayira di daje, di def conférence, di daje doon benn, mais sëriñu ñaankat yu bokk doon benn amul, parce que bëggante wuñ, seen xol yi moo rafetul. Nit nag bu sa xol sellut baaxut, mënoo ñaanal nit lu sotti. Dalal leen seen xel yi te bàyyi seen yi ngeen di def, te bàyyi seen ñàkk fayda yi ngeen di def, di ñàkkal seen borom sëriñ si fayda, di yàq valeur sëriñ si nga xam ñoo yor lu wér. Yéen ay kilifa ngeen, am na loo xam waroon ngeen koo déplacé, mënoon ngeen koo dépassé. Jërë ngeen jëf.